عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Waa sëñ bi mu tudd sax Jeng Sala. Ok, waaw, Jeng Sala, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di am mbégte bu baax ci seen teewaay ci barab bi. Di ci sant Yàlla bu baax a baax itam ci bis bi nga xam ne lañ nekk, muy bisu Màggalu Poroxaan, nga xam ne itam occasion la boo xam ne taalibe murid yëpp danañ ci dajewaat dundal ko, muy loo xam ne itam ndigal la ci murid yëpp, fu waaye mën a nekk rek ci àdduna bi, mu fàttaliku ci bis bi Soxna Jaara Buso bi nga xam ne mooy wayjuru suñu sang bu tedd boobu, Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim. Taalibe itam di bàyyi ko fu nekk ci àdduna bi di ko teewe, muy lu am solo loo xam ne itam ku nekk rek mën na cee soññeeku, ndax soxna la soo xam ne bu Yàlla defee ba mu fi bàyyi ko yàgg lool, ba tey jii ñu tudd aw turam, Yàlla jagleel ko bis bi itam, nga xam ne fu nekk tey ci àdduna bi turu Soxna Jaara ngi fay dem. Loolu liggéeyal Yàlla rek ko mën. Muy loo xam ne nag liñ ci war a jàngee rek mooy kon ne képp koo xam ne ab jullit nga, rawatina ngay taalibe bi Sëriñ Tuubaa, sax ci lu baax rek moo la war, ndax lu baax sax nit ki bu jaamu Yàlla sax day jaamu Yàlla rek ngir am ngërëmal boromam. Waaye daa fekk ne lépp lu nit di wut itam, bu ko jaaree ci jaamu Yàlla rek fa la gën a yombe. Ndax Soxna Jaara ba mu fi bàyyi ko ba yàgg na lool, te ba mu fi bàyyi ko itam tout tànk la woon ci zahir, waaye ba léegi ñu ngi tudd turam. Kon loolu day wane liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la fi bàyyi, te lépp rek delluwaat ci liggéey lislaam. Di wane itam liggéey bu tedd bi nga xam ne ci la nekkoon ba suñu borom xéewalee ko ku mel ne Cheikh Ahmadul Khadim bi nga xam ne tey mooy sangub àdduna. Loolu kon loolu rek mooy bis bi. Loolu mooy li nga xam ne muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ku mu mën a doon rek war nga ko mën a jàngee ci bis bi, xam ne liggéeyal Yàlla rek moo wóor. Kon nag ñu ngi leen sant bu baax ci seen teewaay fii. Xanaa xaw a bett gi tax sax wax ji ak xaw a tële wax, waaye ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di wax ne li ngeen def ngir lu gën a tasaare bis bi rek, gën koo yaatal itam, da ngeen xam ne itam jërul ngeen koy xeeb, ndax lu baax moom ku ko tasaare rek ca nga bokk. Waaw, lu baax ni nga xamee ne ab safaan ku ko tasaare itam ca nga bokk, lu baax itam ku ko tasaare rek ca nga bokk. Kon ne comme Yàlla defal leen tawfeex nag ba ngeen bokk ci ñi nga xam ne ñooy tasaare bis bi ngir jottali ko ñi nga xam ne seen xëy na seen tànk guddul ba mën a yegg si fii. Loolu itam liggéey bu rëy rëy la boo xam ne Yàlla leen ci Yàlla dajale ak ngërëmal Serigne Touba. Te itam li ngeen di liggéey itam Yàlla yokk ko ba mu barkeel boo weesu fii yëpp ba dem ba nekk sax ab télévision. Kon ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax ci barke Soxna Jaara Buso, barke bis bi tedd bi nga xam ne ci lañ ci daje, di am mbégte bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf. Comme ni ma ko waxee léegi rek, mooy Soxna Jaara Buso moom, képp ku dégg dara ci histoire am, da nga xam ne nit la woon ku mat sëkk, nit la woon ku am solo, ndax gàttam ak nekkam ci àdduna yàggut lool, diggante su gàtt rek la fi nekk, waaye jëfal na fi Yàlla jëf joo xam ne ba tey moo tax ñu di ko tudd. Bari na ñoo xam ne ñoo ko gën a gudd fan fuuf, waaye bañ faatoo la seen tur raaf. Te tey moom diggante bu gàtt la fi nekk te jëf na fi jëf joo xam ba léegi ñu ko. Loolu nag day wane kon ne jëf rek moo am solo. Soxna Jaara du koo xam ne dañuy wax ne ni ko jigéen ñi roy, waaye Soxna Jaara koo xam ne góor war na ko roy, jigéen war na ko roy, ndax lislaam moom góor yóbbul ci jigéen dara, li war góor képp moo war jigéen. Soxna Jaara nag bari na góor ñoo xam ne sax moom moo leen raw. Kon kooku góor ñi dañ ko war a roy ci pas-pasam ak yitteem ak dogu gi nga amoon ci xam ne àdduna bi kat lu baax rek fi am solo. Kon loolu moom ñëpp soññee gi moom ñëpp la war, muy góor muy jigéen. Waaye mbokki soxna yi nag dañ caa rawati ñoom ñi nga xam ne Yàlla def na muy kenn ci ñoom, ñoom ñoo ci rawati, te xam ne jëfam ju baax moo tax mu may ñu tey, moo tax Yàlla may ñu tey ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba. Kon bu jigéen ñi jaaree ci seen tànk, bu jigéen ñi jaaree ci tànki Soxna Jaara, def ko seen royukaay, fa seen teg tànkam fa mu ko doon teg rek, jaar fa mu doon jaar, ñu jéem a gëstu mooy kan, te fexe itam lépp lu ñu xam ne mu ngi ci tegoon tànkam, teg seen tànk. Bu ñu Yàlla mayut ñu mel ne Cheikh Ahmadou Bamba itam, danañ bari lool ñoo xam ne ñu nit ñu yéeme la ñu doon, ndax Sëñ Tuubaa moom Yàlla ko def ko mu doon.
Ku ko jot waaye ñàkk koo jot itam teewul ngay góor Yàlla. Kon bu ñu ñëpp tegoon seen tànk ci lu baax, ci roy Soxna Jaara, rawatina mbokki soxna yi, kon bu ñu Yàlla mayut ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba itam danañ am ay góor Yàlla yu bare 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 bare. Kon loolu moo tax loolu moom mooy soññee bi, mooy Soxna Jaara moom ku ñëpp roy la, muy góor muy jigéen. Waaye nag jigéen ñee ci rawati, ndax ñoom ñooy magasin Yàlla yi nga xam ne ci la Yàlla di génnee jiwu yu baax yi. Kon nag ñoom ñoo ci war a gën a teg seen tànk. Kon li ñuy soññ mbokki soxna yi rek mooy ñu nañ jël Soxna Jaara def ko mu seen royukaay, ndax xam ne ku boo weesoo Soxna Jaara, keneen ku ñu la mën a wax ci ku baax itam, maanaam mbaaxam nga génnul mbaax ak Soxna Jaara. Waaw, génnul mbaax ak Soxna Jaara. Waaw, ñu baax ñi nag bari nañ lool te yàgg fi lool, waaye Soxna Jaara mbaaxam génnul mbaaxu gaa yeesut ñi ñuy tudd ci mbaax. Waaw, yeesut ñu baax bari nañ lool, waaye nag Soxna Jaara yeesut kenn ci mbaax. Kon moo tax ndegam moo ñu gën a jege, moom lañ gën a xam. Boo bëggee xam histoire am, foo jàdd gis ko la ko mën a nettali. Kon kooku moom doy nañu sëkk roykaay, te ku ci def roykaay itam soo mel ne moom itam da nga raw sa morom yi bare bare bare. Kon nag loolu rek la ñuy dénk mbokki soxna yi, ci ñu tegaat seen tànk ci jéem a xam kan mooy Soxna Jaara, jéem koo roy, te xam ne ku ko def itam doo yées. Waaw, kon loolu rek mooy ndénkaan li.
Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo te di leen siyaar, di leen jégalu bu baax a baax. Ginnaaw bu ñu jógee ci kilifa gi sëñ Maam Cheikh Mbacke ci kàddu yi soññe yi am solo yi, ñu jox sëñ Saliou Sourak di sëtu Sëñ Muntaxa mu soññee ci kàddu yi ci turu maanaam taalibe yi. Bisimilah sëriñ bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañu bokkal yoon wi, ak suñu mbokk yu tedd yi nga xam ne ñoom ñu fekk fii ñëpp, ak yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw fii ci kër Serigne Cheikh Ibrahima Mbacke Ibnu Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di sant bu baax tamit ci teewaay bi nga xam ne teew ngeen ko fii ngir jottale liggéey bi ñenn ñi nga xam ni ay jullit lañ te teewuñu fii nii, ngir ñu mën a ànd ak ñoom liggéey bi. Li nga xam ne moom la ñuy amee fii ñu koy amee noona. Loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Waaw, liggéey bi nag fii ci kër Serigne Cheikh Ibrahima Mbacke moom Serigne Mountakha, ni mu demee moom mooy nii ngeen koy gisee, muy bu ñu xëyee nekk ci liggéey bi rek ngir dalal ñi nga xam ni mooy gani Soxna Jaara yi nga xam ne ñoo koy fekk fii ci Poroxaan. Lépp tamit ñu ànd koog moom ci cant ak woyof, waaye ak dal goo xam ne ak kóolite goo xam ne am na ko ci ñi nga xam ne ñoom nga fiy gis nii, muy waa Daaru Tanzil yi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom, di ay taalibeem, waaye doon ay dëkkandoom, doon ñi nga xam ne tamit ñi ci ëpp ci ay loxoom la ñu aw ngir yar leen, ngir mu yar leen foofee ci daara ji. Muy ku ci mel ne man, jàngal na ma ba mën naa ne lu ma xam ci xam-xam, genn wàll ga maam la ca ëpp moom la. Kon waaye loolu lépp tamit da koo jël tegee ko na leen di doxeek ñun doxenu mbokk taalibe ci ak woyofam ak royu turandoom Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, muy ku baax koo xam ne daal du ñu sax mën a wax ci moom, ngir lan mooy fi nga xam ni mu ngi ñu fay teg ñun taalibe yi, ak li nga xam ne moom la ñuy ubbil ci boppam te mënoon a doxeek ñun doxenu sëriñ ak taalibe, ndax loolu rek nag lañu seq. Waaye loolu lépp da koy bàyyi bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci ñun, mooy tax muy wàcce boppam ngir li nga xam ni moom la bëgg, li nga xam ne moom la bëgg ñu mel ko, mu defar ñu ba nga xam ne dana mel noonu. Kon daal mu ngi noonu.
Jërëjëf sëñ Saliou, kàddu yi am na solo lool, macha Allah.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.